Yaa ngi wax am naag amul, waaye tey ki nga xam ne moom mooy suñu invité, incha allahu rabbi dina ci indi ay leeral. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi, naka nga tudd ak fan nga dëkkee fii?
Dëkk Abdoulaye Fula Diallo, dëkk naa Guédiawaye, marché Ndiarème. Waaw.
Sëñ bi, tey dañ la dalaloon si suñu émission bi ndax dañuy faral di jot ay laaj yoo xam ne day xaw a jaxasoo si suñu bopp. Mooy ñuy faral di indi lu ci bëri ay li nga xam ne mooy métitu biir, métitu tànk wala ay métitu bopp. Ana luy faral di indi loolu?
Méttiti biir avec méttiti tànk, lu ko fara indi, amu na nit yi bari dokku guddi timis. Timis kenn du ko dokku timis. Amu na yeneen day dokku ba guddi ba 1 heure du matin, boobu baaxul. Amu na yeneen day dogu, day doku côté géej guddi, boobu baaxul. Rawaan yi mooy si nekk. Amu na leerin ngay dok, amu na leer doo dog. Bon, heure guddi timis, kenn du ko dok timis. Kenn du ko dok timis. Nit looy def rek dangay dok heure buy jaar timis, kenn du ko dok. Moom mooy waral indi seytaane, moom mooy waral indi far rab, moom mooy waral indi problème fu ne, moom mooy indi cat, moom mooy indi nit guddi, moom mooy indi seytaane. Moo ko waral.
Léegi man tey su ma ñëwoon ma amee yooyu métit, tey su ma bëggoon ku ma faj, ana naka la ñuy fajee loolu?
Ni ñëw na, dinay jokkoo si téléphone, ni bëgg na doo déplacé, dangay toogu foo toogu, nga woo ma téléphone, nga wax sa tuuru, ma moccal la fu nga nekk. Fu nga nekk ma moccal la, voilà, ma bàyyi la quelques minutes nga laajte la, nga woo ma wax ma tane na walla tanewul. Voilà, foo mun a nekk, nekk na Sénégal, doo ñëw, danga may woo rek jox sa tuuru. Nekk na Amérique, danga may woo rek jox sa tuuru. Nekk na France, danga may woo rek jox sa tuuru. Nekk na Italie, dangay woo rek jox sa tuuru. Ni nekk na Portugal, dangay woo rek jox sa tuuru. Tuuru bi rek laa soxla. Voilà. Tuuru bi ak sant bi rek laa soxla. Tuuru bi ak sant bi rek laa soxla. Boobu ni jot naa tuuru bi, damay mocc ba di ni ki nekk bitim réew mun na woote guddi. Parce que on sait jamais, y a des autres amu na temps, y a d'autres amul temps. Ki nekk Sénégal noonu, à part de 6 heures, damay arrêté. Voilà.
Bu ñu génnee ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy àndandoo. Nit ñi bu ñu ci bëri dañ naan dañuy am àndandoo. Bu ñu déggee àndandoo, mooy ay rab. Ku góor ki day am coro rab.
Waaw.
Ku góor ki, ku jigéen ki am faru rab. Tey faru rab lan mooy faral di ko indi? Ana naka la nit la rab di duggee ci nit bay nekk ak moom?
Waaw. Far rab si juddukaay lay nekk. Bisi mu juddoo, amu na ki am rawaan bu baax, dangay am, dangay may la nga am jur. Amu na yenn rawaan du baaxul, du bay nga takk jabar, bu bay nga am doom. Moo waral indi loolu. Waaw.
Tey bu fekkee ni yow da ngay yëngu ci loolu, da nga koy faj. Ana tey ku bëggoon, ku jaaxle woon loolu, bu la seetsee, lan nga koy digal?
Ki seet, ki ñëw si man, damay faje bu njëkk bi far rab ni may faj, day jëndi kar. Kar bi damay koy rendi, may def saam, ma def saraka. Moomuma boobu, kooku moomul. Parce que nit jàpp na feneen, danga wax koolal fii, bàyyil fu nga jàpp nga topp bii. Boobu mooy saraka bi. Saraka bi kar lay indi. Day indi kar, day indi béy. Waaye faj affaire seytaane, rab avec seytaane, benn lanu. Nit guddi woo, jinna woo, yëpp benn lanu. Parce que day génn, kenn du ko gis. Si London lay nekk, kenn du xam fu mu nekk. Boobu Yàlla rek moo xam fu mu nekk. Ni ñëw na ni Yàlla àndee, moom mënuma dara, si Yàlla laa yaakaare. Nit yi noonu ki yaakaare si Yàlla, ni ñëw na si man, incha Allah soxla yëpp day faju. Lu ma ko soxla wa day Yàlla day koy génne si moom loolu. Maamu jàmm ak salaam.
Ñu leen di fàttali nag ñi nga ki nga xam ne moom moo di sëñ bi Diallo, ku ko képp ku bëgg a jokkoo ak moom, mun nga ko woo ci numéro bii di 77 153 94 98. Ñu bantuwaat ko: 77 153 98 94 98, wala ngeen lire ko ci seen bande d'annonce bi nga xam ne turam a ngi ci. Gannaaw loolu dafa am ci baat yoo tudd léegi, nga baatu jinne, baatu nitu guddi.
Waaw, nit guddi moo ko faral indi. Amu na yeneen day juddaalo rawaanam bi, day nekk rawaan ku baax, ku amu yurmende, da lay may nga am njaboot, dangay may nga am jabar. Amu na yeneen rawaan, dangay juddoo avec, doo bëgg nga am doom, doo bëgg nga am jabar, moom rek moo lay jege. Dangay gént guddi, dangay tuur ndox. Voilà, dangay sëy. Du gisoo ngay sëy, nga jóg rek nga fekk tubay bi dafa tooy. Rawaan guddi bi moo koy defu noonu. Ni rawaan bi jege na la, doo takk jabar. Ni rawaan jege na la, doo am doom. Fokk rawaan bi sori la. Ni rawaan bi sori na la rek, li nga bëgg rek si njabootu danga koy am. Li nga bëgg si jabar danga koy am. Kono tant que rawaan de la jege, doo am doom, doo am jàmm, doo takk jabar. Ki ka takk rek day say si walla mu rey ko.
Bëggoon nañu xam yow naka ngay liggéeyee.
Ci lan ngay liggéey? Ci suuf ngay liggéey, da ngay seet ci suuf, da ngay seet ci ndox, da ngay joxe ay wérd, am da ngay joxe ay téere, ndax alxuraan ngay liggéeyee?
Damay liggéeyee alquran, damay liggéeyee sunguf, damay def si course, damay def si alquran. Amu na doomu diwtir encore, damay def si boobu, damay def si fu ne. Voilà, dépendre nit yi lu mu nekk si moom, lu mu mel, parce que nit yi tànk gisoo ko munoo xam loo nekk si moom. Ki ngay gis ngay xam lu ko waral, moo dugg si moom, seytaane moo nekk wala far rab wala cat wala seytaane wala nit yi moo ko liggéey. Voilà, fokk nga xam ko.
Dina ñëwaat ci beneen baat, mooy li baat bi mu doon wax léegi, baatu liggéey. Tey gis nañ ni ñu ci bëri tey dañuy am wërsëg, am waaye duñ mën a yàgg si seen place. Ana lan mooy waral loolu? Ak tey koo xam ne tey dafa bëgg ku ko aar, naka lay doxee?
Aar amu na façon yu bari, parce que amu na tuuru Yàlla, téere la, juróom-ñaari bopp la. Téere boobu ni amu na doo dugg police, doo fekk coow, coow du la fekk foo ilaa yawmi diin. Amu na yeneen téere danga koy day bind ngay sango. Amu na yeneen téere day def sa kër, si buntu kër gi wala nga def si kër gi. Yow borom bi li nga buggee rek, sëriñ bi noonu la koy defee. Bari na façon, am na façon ki ëpp 10, am na ki ëpp 20 façon yi bari na si tur Yàlla. Kenn mënul détail yëpp si nekk tur Yàlla. Xam na tur Yàlla bi 100 hizib ak 14 moo si nekk si kaamilu bi yëpp.
Bu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci wàllum tële. Ñi nga xam ne tey bugg dañuy am soxna, waaye dañuy maanaam duñu mën di faral di yëg seen bopp comme ni ñu ko bëggee. Ndax da ngay yëngu ci loolu pour nit ki mën a amaat kàttanam bi mu bëgg?
Waaye boobu am na, boobu am na si tuuru alquran, am na si sunguf. Da lay yokk doole bi, da ngay am jàmm, da lay safal cat bi, parce que keneen mun na takk jabar, mu takk ko kala. Wala jabar bi tëdd mënul sëy avec moom. Am na yeneen day takk jabar, am na yeneen day dokaane am problème, mu takk ko kala tawa mënul sëy, parce que day jokk jabar jàmbur yi. Am na sëriñ, am na yeneen yi def liggéey jàpp ko tawa mënul sëy. Boobu yëpp dama koy faju, waaw.
Mën na léegi buñ paree ci loolu, dañuy ñëw tey wàllum seet. Wàllum seet.
Waaw.
Wàllum seet, situation Sénégal tey dafa am fu mu toll. Tey yéen ñi nga xam ne suñu borom da leen may, ban jàngat nga am ci li nga xam ni moom la ñuy tuumaal Sonko, ak ban bés nga ci gis Sonko tey bu la seet si woon am ci yow yaakaar, ndax lii ñu koy teg mën nga koo teggil?
Man amuma bisi bon, man bisi rek damay liggéey, parce que yéen Sénégal fii day wax vendredi man duma laal garaabu tele garaabu aljuma la moo gën a baax si bisi yëpp si àdduna. Aljuma wekk altine ko ëpp bisi boobu amul si àdduna. Man amul benn tous les jours, man benn tous les jours man damay liggéey. Amma bisi tey altine wala talaata wala alarba wala alkamisa wala aljuma, man bisi yëpp damay liggéey. Bisi pour nit ki am soxla, bisi mu ñëw 400 la, seet bi 400 la, waaw.
Léegi dañuy daal di bàyyi, dafa am loo xam ne dañ koy faral di def, mooy yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi mooy ñaan la yoo xam ne ñi lay déglu da nga leen koy baaxee. Pour que bu ko defee ñu mën a ku bëgg booy génn mën a dem ci jàmm, dellu ci jàmm. Yan baat ngay faral di wax wala kuy.
Dangay nin dangay génni, dangay yegg si oto, dangay wax baada auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, qul huwallahu ahad, allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Juróom ñaari yoon nga yegg. Dangay dem jàmm, ñëw jàmm. Mel ni oto bi daanu na, malaaka mooy kàcc oto bi, benn accident du la laal.
Ak ñi nga xam ne dañuy tëdd guddi di tiit, yan baat lañ leen di dénk?
Voilà, nin dangay guddi dangay tiit, dangay defoo ñetti benn fatiya, ñetti qul wallahu, ñetti falaq, ñetti naas, nga jàng, nga laal sa yaram bi yëpp, nga tëdd, doo gis loolay tiitale.
Ñu leen di fàttali rek ñu ngi ki nga xam ne moo di Oustaz Diallo. Képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom, mën nga ko woo ci numéro bi di 77 153 94 98, 77 153 94 98. Ñu lay jaajëfal, di la wax nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Nuyu naa waa Sénégal yëpp, nuyu naa waa réew mi yëpp. Waaye Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na Yàlla yóbbul nu corona, Yàlla na Yàlla yóbbul nu corona jekk na àddina bi yëpp, Yàlla na yóbbu corona jekkal si àdduna bi yëpp. Nuyu naa Sénégal yëpp, Sénégal yëpp, Yàlla na Yàlla may leen jàmm, Yàlla na may réew mi jàmm, Yàlla na may réew mi jàmm.